Xamante ni moom mooy information yi tukkee ci wàllu double meurtre boobu nga xamante ni ma nga amee woon fële ca Pikine Technopole. Bu ñu sukkandikoo nag ci Seneweb, ki nga xamante ne nii daal dinañ koy arrêté, mi ngi wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diawo, ñu koy woowee alias Modou Lo. Moom nag jàpp nañ ne moom mooy premier suspect ci ki nga xamante ni moom moo def boobule double meurtrier. Mbir mi nag ma nga déparé rek fi nga xamante ni nii moom mooy Janatul Maxwa, fa lañ ko daal di jàppee, ndaxte ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy renseignement yi, bi ñu jotee information que ni ki def double meurtre bi ma nga foofu noonu nga xamante ne moom mooy Touba, ci la ñu daal di interpellé ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy seeni ay naataango, ñu fas yéene rek ubbi enquête jëmale ko ci kooku ngir mën koo jàpp. Ginnaaw loolu nag, moom Mamadou Lamine Diawo di alias Modou Lo, ci la daal di passé aux aveux, ñëw fi nga xamante ni nag moom mooy Janatul Maxwa. Ci vendredi bi lañu ko daal di teg loxo. Moom mi nga xamante ni nag ma nga dëkk fële ci Pikine ginnaaw raay, ñëw na bu baax a mbaax ci mbir mi nan la demee, ndaxte mi ñuy xamal rek ni moom mi nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Diawo alias Modou Lo, ab maçon la boo xam ne dafa dem ci appartement ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala pour di ko laaj li nga xamante ni nii moom mooy xaalisam, ndaxte jàpp nañ ne Aziz daf ko yoreloon xaalis, mu waroon ko koo fay. Léegi nag moom mi nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Diawo alias Modou Lo, mi nga xam ne moom la ñu jàpp ni moom moo def double meurtre bi, suñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb, daf ñu xamal rek ni Aziz dama ko laaj li nga xam ne moom mooy sama xaalis, bi mu bañee nag ma daal di jël paaka bi daal di koy menacer, finalement ma rey ko. Moom mooy expliquer, moom mi nga xamante ne moom la ñu jàpp ni moom moo rey, moom moo def double meurtre bi. Mu xamal ñu ne rek moom lu tax mu rey Aziz Dabala pare rey ki nga xam ne moom mooy jarbaatam, ndaxte jarbaat bi daf ko gis bi muy dugg ci biir kër gi, mu bañ mu boole ko. Loolu moo tax mu daal di koy fekk ba néegam, daal di koy rey moom aussi. Ba mu ko reyee ba pare nag, moom mi nga xamante ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy moom mi nga xamante ne moom lañ jàpp ni moom moo def double meurtre bi, bi mu jàkkaarloowee enquêteurs yi, daal di la leen xamal rek ni téléphone yi moom moo ko yóbbaale, waaye compte Wave yi nga xamante ne nee nañu xaalis moo si nekkoon, jotu ci retiré dara. En tout cas moom mi nga xamante ne nii moom mooy Mamadou Lamine Diawo alias Modou Lo, moom mi ngi juddu 1999. Mbir mi ba mu xewee nag, daf ko daal di wax ki nga xamante ni moom mooy xaritam intime ñi nag. Ci noonu la enquêteurs yi remonté li nga xamante ne moom mooy appel yi ba ñëw gis seen duo bi nga xamante ni nii ñoom ñëw nañ fi nga xam ne moom mooy Touba. Ci jouru màggal gi ci guddi gi nag lañu ko daal di teg loxo. En attendant ñuy xaarandi rek di jàpp beneen amem bi nga xamante ni jot na koo confier secret bi. Mu mel ni daal mbir yi mi ngi bëgg a leer, ndaxte enquêteurs yi, d'après li nga xamante ni nii moom la ñu sukkandiku ci brigade bu cité religieuse bi, def nañ la tout ba daal di jàpp ki nga xamante ne moom moo rey Aziz Dabala fële ca Jannatul Maxwa ci jouru vendredi, muy jouru màggal gi. Mu mel ni nag mbir yi mi ngi bëgg a leer, ndaxte ñëppoo jàpp njortoon nañu ne rek li nga xamante ne moom mooy double meurtre bi, balaa ñuy génn ci semaine bi war na mën a leer. En tout cas lii moo nekkoon élément yi gën a fës ci première information.